Ñu dem ci général Moussa Fall. Alaaji moo dina leen ko wan, jombul su ci amee sax ay photo yoo xam ni bi président Diomaye falo ak léegi gis na ñaari photo yoo xam ne bu ci nekk bi da doon dem, defe naa Mauritanie xaw ma Gambie, bokk na ci ñi ko gunge. Beneen bi tamit keroog bi mi nga xam ne ñu ngi def prise d'arme ci 4 avril bi, moom tamit bokkoon na ci nekkoon bi palais. Moom nag Assane dañ ko changé, remplacé ko ak ki nga xam ni mooy Martin Faye. Moom lañ ko changé, moom général Moussa Fall. Maa ngi gis nag ñu bari ñu bari yeewu naan sama xol sedd na, sama xol sedd na. Daf mel ni ñu ngi partage daal photo Moussa kii naan sama xol sedd na.
Waaw, am na solo, xam nga.
Mi ngi noonu, kii du nuyoo ak moom. Waaw, bii def naa Mauritanie bi loolu. Waaw.
Xam nga général Moussa Fall moom.
Waaw.
Bu fekkee ni maanaam xañ na liggéeyam fa mu war a yem foofa lañ koy changé yóbbu ko feneen. Loolu war naa mën a ne. Mais bu fekkee ne système du maanaam du kii acte la daal.
Système.
Maanaam Non, damay dégg gars yi naan.
Ah, tey système nga bëgg a jàngale. Système.
Ñaan noo ñii kee nga ne bokkoon système pare ñëw ànd ak ñun.
Waaw, dañuy système du ay nit, aw doxalin la.
Waaw kay, moo tax ma yaakaaroon ni général Moussa Fall buñ ko fa bàyyi woon, bu fekkee ni doxalin ñoom yor nañ doxalin wu wuteeg ba fa nekkoon, xañ na liñ bëgg dina ko def. Waaw, mais foofa jàpp nañ ni kon xaj na système ba dem, xaj na dasaa bokkoon, moo tax ñu changé ko nii, xam nga. Mais man jàpp naa ni lim doon def xaj na lu ko yoon mayoon la mu ko doon def. Ndax mayit boo dee xool man li si ëpp, man jàpp naa ni nit ñi doon wax Antoine laa doon ñaan moo ko sant lii, Antoine ko sant lii, Antoine, ndax yaakaar naa su ma juumul.
Antoine ministre de l'intérieur.
Antoine doonoon kilifaam.
Non, Antoine l'intérieur.
Doon toon kilifaam.
Non. Non, du kilifaam de, Assane.
Ah, lu tax daan dem, moo daan jiitu de.
intérieur la jiite, kii moo Non, gendarmerie ki ko jiite. Waaw, moo jiite armée bi. Léegi kële mooy ministre de l'intérieur, Antoine bokkuñu.
Moom Antoine daa ko sant muy def.
Non, mënu koo sant, Assane. Non.
Waaw, am na solo ki ko rempli daal.
Général kay ministre de l'intérieur mënu koo sant.
Ki ko rempli daal, ñu ngi ñaan mu taxawal ñu si yoon.
Yoon.
Li ko yoon may. Mu di ko def. Ndax yoon moom jëfewut, soxorut, méttiwut. Yoon jëfewut, soxorut, méttiwut. Niñ koy doxee nag moo soxor, moo metti, moo soof. Kon nañu dimbali si loolu yi. Képp koo xamante ni ñëw na ñu wax la li yoon wax. Ni la yoon kat nee na lii, yoon nee na lii, yoon nee na lii. Yoon nag dogal bii la si jël, nga xam ne yoon la. Te ki nga xamante ni yoon dafa respecté doomu aadama. Te acte yi nga xamante ni ñaa ngi koy mane, maanaam day mel ne yoon respecté wu doomu aadama.
Waaw.
Kon nañ respecté doomu aadama. Kooku daal kii daal mën na si amee way woo xamante ni du fay ba mukk si àddina. Nañ respecté doomu aadama yi. Ñi nga xam ne ñooy ramasse oto yi ñuy ramassé, nañ leen wax ni bu ngeen dee ramasse oto bu fees bàyyi, nañ toog si baax yi. Mais da ngay ramasse oto yi, oto bi bàyyi fees nga teg si suuf gi, suuf gi fees ngay bëmax ñuy dugg ngay rokkas.
Martin mi ngi nii, kii moo ko remplacé.
Martin, rokkas bi nañ ko bàyyi. Oto bu fees na dem sotti ji.
Oto bu fees mooy lan?
Ramasse bi.
Ah, ramasse guddi bi.
Ramasse duy ab oto bay bës ba mën a ubbe nga dem sotti ji, ñëwaat ramasse.
Assane, yaa ngi jaxase bagage yi de. Police mooy ramasse, kii gendarmerie la jiite.
Gendarmerie di ramasse, gendarmerie di arrêté waate, di jàppaate. Gendarmerie, police di
Assane, dama koy xaaj mu continuer.
Gendarmerie.
Yow oto yi ngay wax, oto police mooy ramasse, oto gendarmerie buy ramasse da nga ko mës a gis?
Waaw.
Oto gendarme buy ramasse.
Fii lañ taxawoon si kii bi.
Fan?
Fii oto bu gudd bi, kii bi, oto yooyu gendarme bu bula bi dañu jàpp ay nit di dugal si biir.
Waa léegi loolu contrôle routier la, Assane.
Waaw, mais dañuy, déedéet, waxuma loolu, dañuy jàpp ay nit laa wax si doxu ñaxtu bi di yóbbu di duy ba mu fees.
Ah, loolu bokkul. Waaw, non yow, waaw, loolu kat.
Oto boo ko duyee ba mu fees ak yelleef boo duyee ba mu fees, na nit ñi toog si banc yi ndànk nga yóbbu leen.
Ci Assane, Assane du daanu de.
waxtaan ak ñoom, enquête leen.
Xoolal ba ma génne ak moom ca ramasse, xoolal fa mu duggaat ca ma nga ca ñaxtu ya.
Joxe hélas jox.
Yàlla, Assane day ko ndaanaan nga nag de. Waaw, nangu naa ne ndaanaan dëgg. Gis nga ba la fekkee ci ramasse bi da nga di fa pulet daan ni mañ doo dox ñaxtu yi.
Yaa ni ma gendarme yi di ramasse te gendarme yi dañuy jàpp jàpp moom jàpp la rek.
Alaaji, kii ñu la wan léegi, Martin, moom moo jiite, moom moo remplacé général Moussa Fall. Kon dafa mel ni daal jóge na ca bopp gendarmerie.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga général Moussa Fall de, bi ma xëyee tey damay xëy yam ci benn femme muy expliquer di wax ni am na mbégte.
Waaw.
Wane ni président Diomaye wàccoo na ak moom. Mu ne parce que lii moom nekk na nouvelle boo xamante ne bi nouvelle bu ko neex la.
Nga présenté ne bon, am na Sénégalais yu bari yoo xam ne dañu am mbégte.
Waaw.
Loolu moo wane ni kon Sénégalais yu bari bégguñu woon ci moom.
Bégguñu woon.
Ci ay doxalinam. Donte nag après nit ñu bari ñëw nañ waxal ñu ay wax yoo xamante ni bi ay wax yu rafet la jëmale ko ci général Moussa Fall. Mais defe naa ni li ëpp ci askan wi am nañ mbégte ci kaw bi mu wàccee. Kon loolu mooy wane ni liggéey bi ñu ko joxoon du woon pour nit. Il faut ñu jaa def très attention ci liggéey bi ñu la jox. Liggéey bi ñu la jox pour askan wi la, pour nga servir askan wi la. Boo wàccee te askan wi bëgguñ ci yow, kon mooy maanaam sa mission doxaloo ko. Parce que defe naa ni tey su fekkonte ni doxal na mission ni nga xam noonu la waree, askan wi dinañ ko merle.
Si.
Parce que général Augustin Tine mi nga xam ne moo nekk tey fi nga xam ne mooy gendarmerie, moo nekk tey ministre de l'intérieur, bi ñu ko wàccee sénégalais yi meroon nañ. Moo tax bi mu ñëwaatee dañu bég ci moom. Parce que nekkutoon nit la doon defal. Mais général Moussa Fall nit ñi dañu jàpp ni nit la doon defal. Loolu la nit ñi jàpp. Même bu fekkante ni bi nekkut loo xamante ni lu am la, mais en tout cas li nit ñi jàpp lool la. Jàpp nañ ni daf doon servir benn régime, di liggéeyal président Macky Sall. Bi yëf yi gënee metti, ñu jàpp ni am na lu bari loo xamante ni bi waroon na ko mën a taxawee ci kanamu askan wi, ñu jàpp ni taxaweewu ko.
Waaw.
Loolu bokk na ci li tax sénégalais yu bari daal di am mbégte tey bi ñu déggee ñu ne wàcc na.
Si.
Kon loolu moom dafa mel ni pour man
Sénégalais lañ ko defal.
Dese naa matale li nga xamante ni bi moom mooy liggéeyam.
Waaw, mais Assane, comme ni Assane wax, général Moussa Fall ñu ni liggéeyam la doon def.
Waaw, bu doon liggéeyam la doon def, sénégalais yi dinañ kontaan. Waaw, dinañ kontaan kon ci moom. Mais sénégalais yi dañu jàpp ni deful liggéeyam. Xam nga, def sa liggéey ak defal nit bokkul, parce que bu dee dañ la fee teg ngir nit ñi, ki la fi teg loolu la wax ni moom la fi teg. Bi mu lay teg daf ne daf la teg pour sécurité sénégalais yi. Mais est-ce que après sénégalais yi am nañ sécurité? Après lan nga gis mu am diirëb mu fi ne? Ñi ngay dégg ñëpp ay victimes lañ yoo xamante ni dañ ne ñamu jiite woon ñoo ko teg, ñoo leen ko doon teg. Nga gis ay sénégalais yoo xamante ni bi torturé nañ leen. Loolu moo tax poste de responsabilité nekk poste boo xamante ni poste bu garaaw la. Parce que mën nga ci def loo xamante ni bii tey ay nit danañ la respecté ba faw.
Waaw.
Maanaam tey li ñu ko, maanaam lim ko yàqal, man jàpp naa ni moo ëpp lu mu ci mënoon a gañe. Waaw, parce que tey sénégalais yi bëgg ci yow, loolu sooy bu kenn mënu koo jënd. Loolu amul prix.
Si.
Dafa am loo xamante ni moo tax bu ñu la falee ci poste, bu fekkente ne bi kala fal mën na la fal ci kii de, waaye na ngay doxalee yow bu mu soppali dara ci li nga xamante ni mooy li war. Man jàpp naa ne bu defoon rek li war tey sénégalais yi duñ ko mere. Tey bu ko sénégalais yi meree rek, jàpp nañ ni sénégalais yi jàpp nañ ni xaabaabal na ca la nga xam ni moom lañ ko doon jox. Loolu mooy li nga xam ni mooy li nit ñi jàpp. Léegi nag moom des na peut-être après dana mën a joxe ay yeneen explication feneen ak kii ak yooyu. Comprendre nga?
Waaw.
Mais en tout cas moom li nga xam ni mooy li nit ñi jàpp moom, lii la.
D'accord.
Waaw, parce que moo tax nga dégg tey sénégalais bu nekk di la wax ne la am nañ mbégte, kontaan nañ.
Waaw, ñu bari nañu sama xol sedd na. Ok.
C'est sénégalais yi soxoruñ de, du dañ laa yéene dàq gi. Déedéet, mais dafa am loo leen di fàttali. ñu bañati laa gisati ci poste boobu, dafay jëmmal liñ doon xeex.
Ah, fii ak yaa ngi ci Ok.
Parce que dañ jàpp ne yow mii foofu mënatu fa woon a nekk quoi, Assane.
Waaw.
Parce que pour mu nekk fa, bu fa nekkee rek, tout le temps day mel ni ñi doon xeex xeexuñu woon dara quoi. Parce que moo nekkoon ak ñoom face, jàkkaarloog ñoom.
Ak it Ak ñu comprendre nguur gu ñëw day am ay changement.
Waaw, day nguur day am ay changement. Nguur moom bu ñëwee dina am ay changement, dina am ay kii, dina am loolu. Mais xam nga tey jii am na nu ñuy changer nit sax, nit ñi tàcc ko daal di wax ne vraiment liggéey na liggéey bu rafet. Mais tey bu ñu ñëwee nit ñi ne seen xol sedd na, Yul yéene la quoi. Dañ ko yéene.
Macha Allah.
Lii quoi.
Macha Allah, jërëjëf Saliou Diouf ci commentaire yi. Nee na Maam Awa Bousso, troisième femme de Assane Mesere. Loolu ku la ko wax, bu la Asu Saaxo jàppee di nga am problème. Waaw, Maam Awa Bousso ñu ngi koy nuyu baax a baax. Mi nee na gars yi nañ abonné bu baax te partagé. Maam Awa, xaw nañ laa gëj a gis tuuti ci commentaire yi, mi xam naa liggéey bi leen a comprendre nañ leen. Kon 14 000 personnes yi nga xam ne ñu ngi suivre, ku ci abonné wu rek nga profité abonné. Ay da loo ma nga ca kii ba RTS rek la ñuy topp, loolu la wax. Ah bon, loolu kañ la? Man Awa Bousso, Maam Awa Ndiaye bu Sonko moom tamit mi ngi ci, ak Mouhamed Seck. Suñu xel dem ci Mouhamed Seck mi fi nekkoon te nekkoon technicien, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ñu ngi nuy seen waa kër ak Maxu Mbay ak Xaadim Tall, Momo Badji, Soppe Nabi. Bari nañu daal ñoo xam ne ñu ngi ci commentaire, ñu ngi ciy dikkaat léegi bu ànd ak dogalu borom bi.